الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا خير أمة أخرجت للناس، والصلاة والسلام على نبي الهدى والرحمة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf Serigne Touba, est-ce que Serigne Touba borom Touba moroomantewul. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Dellu siwaat tey ci aju ci alxames ji, jëm seeg yéen ci Saxum Touba mi nuy ànd ak yéen di ko def saa su nekk, te waxoon nañ leen sabab bi, duñ ci dellusiwaat. Mu bokk ci li nga xam ni sunu yéene la ci di ko liggéeyal sëriñ bi ci biir toolub lislaam bi, rawatina ci bokki taalib yi nga xam ne noo bokk yaakaar Sëriñ Tuubaa nun ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ak fu mu fi mën a nekk. Bëgg nag mu doon liggéey boo xam ni dañ ciy jàjjoo, gën cee defarwaat, gën cee amaat pastef, mu gën noo dolli ab taxawaay ngir nu gën a jàpp Sëriñ Tuubaa, doyloo ko, ngoy ci, bañ ko booleeg dara, ni ko Cheikh Abdoul Ahad waxoon, ubaydu rabbihi wa ibnu cheikhihi, ni julli baax na naam, ñaan baax na naam, ndax aska baax na naam, loolu yëpp dañ koy def, waaye nan ngoy ci Sëriñ Tuubaa. Kon nag nan ngoy ci Sëriñ Tuubaa te bañ koo yemaleeg dara. Ginnaaw bu ma wëlbatikoo nag di ñaan Yàlla sunu borom mu jéggal nu nun ñëpp, na nga koy tàllal loxo di ko ñaan ni mënu ko digale, ñaanu xol ak làmmiñ ak yéene, jiital ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa mii Yàlla teg ci coobareem, mu nekk ci bopp yoonu lislaam bépp, jiite jami al muridina ak bépp jullit boo xam ni bëgg ngaa ànd ak moom ci loolu jëm ci Yàlla ci ndigalul sëriñ bi. Noo ngi ñaan Yàlla mi nga xam ni moo ko ko teg, Yàlla na ko ci booleel fan wu gudd ak wér, Yàlla na ko ci booleel aar ko, musal ko ci lépp loo xam ni luy gàllankoor la wala kuy gàllankoor la. Lii mébétam itam mu xamal ko boppam ak li ko ñëpp yéene, te mooy liggéey bii nekk ci kaw aw loosam, mu def ko nu kawe kawe nu kawe rafet njortam. Yàlla na ko suñu borom defal lu kawe njortam. Te aw fan moom Yàllaa ko yor, moo yor wér, yor lépp. Noo ngi ñaan Yàlla yi koy neex yépp, Yàlla na ci loolu bokk, mu defal ko Cheikh Mouhamadou Mountakha. Waaye loolu yépp nag Yàlla nañ ko ànd ak moom, te bu noppee it Yàlla nañ ci daje ngërëmul sëriñ bi, mu doon lu Sëriñ Tuubaa gërëm. Ginnaaw loolu nu wëlbatiku di sant Yàlla ci lépp rek, ci lépp, waaye di ko gën a sant nag ci boole gi mu nu boole ak Serigne Touba. Ci lépp lañ koy sant, waaye nu ngi koy gën a sant ci boole gi mu nu boole ak Serigne Touba. Kon tey fii ci Touba Mbacké Almahrousa nu fas yéene dellusiwaat ginnaaw bii nu weesu woon, gën a santaat itam, ndax waxoon nañ leen yaram wi xawoon naa libbët, waaye alhamdulilahi rabbil alamin, noo ngi sant Yàlla rek, di sax ci di ko sant, di ànd ak yéen di ko sant, di wër bi kit di feeñalaat sunu mbégte ci taalibe yëpp ak jullit ñëpp, di leen ñaanal fu nu toll, di leen bàyyi xel fu nu toll. Kon Saxum Touba tey liñ ci war a waxtaane ay bunt la yu bari, waaye nag xam ngeen ni bi ciy jiitu moom xam ngeen ko, jërut a laaj, ndax boobu ba léegi am na xew-xew bu fi xew bu rëy boo xam ni ñu bari wax nañ ci, wax ci lu rafet, jëf ci lu rafet, nit ñëpp seen xol yi tooy. Sëriñ bi def ci jëf joo xam ni rek ni jëfam yi jiitu woon rek, muy Cheikh Mouhamadou Mountakha. Loolu nag kon tey nun fekkoon na sax ci mbaaxu Yàlla, su ma juumul War na maa jàpp date bi, mi ngi toll le 7 quatrième mois 2017, muy janvier, février, mars, avril, 7 avril 2017. Su ngeen demee ci Saxum Touba, di ngeen gis ni defoon naa ci émission ca jamono yooyu. Naka jekk dañ ko daan def, waaye boobu waxoon nañ ci di wax ci lu jëm ci daara yi. Moo tax nag duñu yàkkamti dara, bu dara xewee fi ñu toll dañ koy teelu ndànk ba tënk li ñuy wax rek indi ko ngir nu bokk ci jariñu. Waaye li ñuy jëkk a wax daal mooy noo ngi santaat Yàlla ci tawféex ji mu defal sëriñ bi, defal ko sëriñ Xaadim Gueye, sëriñ Cheikhouna, defal ko képp kuy sëriñ daara, kuy waajuru ndongal daara, ku bëgg sëriñ daara wala nga bëgg ndongal daara. Noo ngi ci sant Yàlla bu baax ci ndam li ak mbégte bi. Loolu nag cant gi moom ak ñaan gi kenn rek lañ koy jagleel, mu jàll ci ñi ñëpp, mu Cheikh Mouhamadou Mountakha. Ndax li ci am lépp, bu jàmm amee, xol yépp sedd, dara yënguwul, du kenn, du état, du kenn, Sëriñ Mountakha rek la. Loolu jërul sax di ci wax ak di daataay, ndax taxawaayam bu rafet ak na mu jóge ak na mu waxe ak ni mu delloo siwaate nit ñi, état moom amul woon porte de sortie, loolu rek la mënoon def. La ca def sax day xaw a niiru rek, bëgg a wane ni am lu nu waree tuuti rek, waaye jort naa ni du jot sax loolu moo waroon am ca bis bu njëkk ba lañ ko waroon a bàyyi, ndax ku deful dara kenn warulaa def dara. Bari nag amul kenn nag koo xam ni as gor nga wala nga di jullit wala ngay nit ku baax doon ànd ci lii ñu teg Serigne Cheikhouna Gueye. Soo des gor wala nga di jullit wala ngay nit ku baax rek wala nga xam dëgg te nangu ko. Am na ñoo xam ni wax nañ ci xew-xew bi, waaye taxawaayu Serigne Mountakha dafa rafet, ànd ak bokki jullit yëpp, bokki taalibe bi yëpp, ci anam boo xamante ni bi lii kenn xalaatiwu ko nii. Ndax am na lu la leer ni am na fi ay yu mel nii ci mbirum Sëñ Cheikhouna Gueye mii yu ko jiitu ay at ci ginnaaw, ña ko defoon dañ leen a àtte tëj leen. Kon su ma waxee ne duñ sant kenn ku dul Sëriñ Mountakha, duñ ñaanal kenn ku dul sëriñ bi, muy law nag jëm fu mu mën a law, loolu war ngeen koo xam. Ndax bu dul woon a taxawaayam bii, kon nëga ni leneen la ñuy wax, te lu ne mën na ci juddoo it boobaa. Kon nag sëriñ bi, yal na la Yàlla dolli dëgëral. Sëriñ bi nag wax naa leen ni leen du ma sori ci moom, ndax waxoon naa fi ca ginnaaw bi may wax naan à qui Serigne Mountakha adresse son discours, mooy wax jëm fi waxoon ca ginnaaw tamit ni kan lay waxal. Leeral loolu naa leen ni leen jëmmi sëriñ bi am na ci lu mën a xam ci moom, am na lu mënta xam, waaye am na lu mu xamal ci boppam. Ndax discours am bu njëkk ba mu toogee ba muy wax naan ku dem ma dem, ku demul ma dem, demoon na ba egg ci ne dinaa leen wax may kan ak fan laa jëm. Loolu waxoon na ko, waaye am na lu mu ci dolli ci kore gi nu weesu woon ca ginnaaw, ni leen nag maanaam wax ju daw yaram, fu mag ñi daan egg ci ay at egg naa fa. Loolu nag loolu la mën a wax moom ci ay at, waaye kuy amuk seetlu wala ngay am looy xool, am yéene ju baax te xam yoonu mu dëgg, xam ni yii moom yal na ko Yàlla lafal cat, dolli ko tawféex, waaye làmboo na ko. Maanaam xel ma woon ca Cheikh Mouhamadul Moustapha ak jokkoo ga, wa shawirhum fil amri, amul lenn lu muy def te du ci def mushawara. Kon loolee sëñ Cheikh Mouhamadul Moustapha bi njëkk a wutu sëriñ bi Yàlla am woon jikko jooju làmb na ko. Boo ñëwee ci Sëriñ Fallu, bëgg ga Sëriñ Fallu ak doyloo ga Sëriñ Fallu ak Sëriñ Fallu nam meloon Sëriñ Tuubaa ba ñëpp xam ko, kenn du ko werante, loola Sëriñ Muntaxa nekk na ci moom, ci bëgg sëriñ bi ak doyloo ko ak jox ko lépp. Loolu ko xool loolu xam li ma la wax. Moom at Yàlla ni fu mag ñi daan egg egg naa fa, waaye jikko itam alhamdulilahi rabbil alamin. Boo ñëwee ci Cheikh Abdoul Ahad, xool nga ni mboolem li doon ak taalibe ci Sëriñ Abdoul Ahad, loolu kenn du ko werante, Sëriñ Muntaxa lamboo na ko, Yàlla na yokkute yàgg. Bëgg xam-xam nga woon ci sëñ Basiiru, boo ñëwee mën koo xool ci moom bëgg xam-xam, waaye bëgg alxuraan ak xam-xam itam ga nekkoon ci Sëriñ Souhaïbou, loolu it boo ko xoolee ci Sëriñ Muntaxa gis ko. Boo ñëwee nag ci Sëriñ Saaliwu, ca xel mu rafet ma ak yërmande ja, boo ñëwee ci Sëriñ Muntaxa fekk ko ci. Bu dee nag ak mbaaxu neen goo xam ne mbaax lépp mbaax la, woyof toy ëmb lool, ga nekkoon ci Sëriñ Murtala, boo ñëwee fekk ko ci. Sëriñ Murtala daan nga jógee ak moom, ànd ak moom guddi, jóge Ndakaaru wala Touba, doomi Sëriñ Touba ci boppam, nga xam ne amul genn kër gu mu ëppale boppam ngir jàdd fa, mën na faa fanaan wala mu yendu fa, moo xam ca kaw ga la, moo xam fu mën a doon.
Mbaaxu sëñ Mourtala ak jàppul dara, lépp mu def ko ak mbaax, mbaax googu mi ngi ci moom. Boo ñëwee ci lislaam yi sëñ Abdul Qadir ji itam, bu fekkee ne lislaam rek ngay wër, boo ñëwee ci lislaam ji yaakaar naa dañ ko fekk Cheikh Mamadou Mountakha. Kon lii Sëriñ Mountakha yàlla na yàgg, yàlla na sax, yàlla na yàgg. Kon mbokk yi, loolu bëggoon naa ko wax ci sëriñ bi. Yii yëpp ñooñu làmboo woon ko ak ñeneen ñoo xam bu ñu leen tudd it, sëriñ bi làmboo na jikko yooyu. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ginnaaw loolu nag, wax naa leen ni bu du woon ak sëriñ bi, kon sëriñ Cheikhouna nañ daan attee ñeneen ñi rek lañ koy attee. Waaye nag waxtoon naa ci man daara lu yaatu, dinaa ci dellusiwaat incha allah. Ndax état bi ci boppam, muy état bi, gouvernement bi, état bi, nit du jubbanti ku mu yiliful. Koo mënalul doo ko sañal, koo woddul dundaloo ko. Boo ko bëggee teg ay loi, xam nga ni li ngay def tegu ko ci yoon. Te ñépp di ay doom, muy kenn ci doom yi, mënaloo ko, sañaloo ko, woddoo ko, dundaloo ko, taxawoo taxaw kilifa ci moom, kooku boo bëggee teg ci moom ay daan, boobaa xam nga ni yow say mbir tegoo ko fenn. Ginnaaw loolu mooy ñaareel bi, mooy wax xeeti daara yi, maanaam xeeti daara yi am ci Sénégal. Xeeti daara yi mooy daara traditionnel, mooy daara yi cosaan. Ñi fi nekk ci tarixa yépp, Cheikh Mouhamadou Mountakha mi ku ngeen fi dégg ci mag ñu baax ña ñépp ci daara yooyu lañ jaar. Daara yooyu nag yalwaan amoon na ca, jéng amoon na ca, lépp amoon na ca. Loolu ngeen xam ko, mbooleem ñu baax ñi ngeen fi dégg ñëpp, daaray cosaan yi nga xam ne mooy boobu laa jëkk a wax, jàpp leen bi dëkk mooy daaray cosaan ya ñi daan jàngale alxuraan ngir jëmmi Yàlla, jàng ko ba noppi di ko jàng. Te itam dégg ngeen li yonent bi wax, am na loo xam man du ma ci dellu di ko baamtu, ndax nit ñaa ngi koy dégg ñu di wax ay yoon. Ku sa diine ñor rek war nga ko dégg. Xayrukum man allama alqur'ana, man taallama alqur'ana wa allamahu. Yonent bi moo ni ki gën ci yéen, waxul ki fi tànn de, ki gën ci yéen mooy ki jàng alxuraan ba noppi te di ko jàngale ngir Yàlla. Ki jàng alxuraan ba noppi ba xam ko di ko jàngale ngir Yàlla. Waaye sëñ bi, alxuraan ni mu diise, sa nulqi alayka qawlan thaqilan, law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu xaashi'an mutasaddi'an min xashyati llah wa tilka al amthalu nadribuha linnas. Ba aaya ba jeex. Lu diise noonu nga xam ne yonent bi ñu ko doon wàcce ci moom sax, Jibril sonal na ko, xaw na koo fitnaal bi mu daataan dégg iqra. Loolu daj na ko ci xaarul Hira. Sëñ bi, lu toll ni yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li mu daj ci bi ñuy dugal alxuraan ci boppam, li mu ci daj, ngeen bëgg nag nit mën a am alxuraan dégg ko ba noppi du ci daj benn coono. Ba ci xam-xam yi àdduna yu ñàkk si solo yi rek, école yi rek sax, da nga gis xale bu ñu tendre di ko dóor naan ko akkaat. Loolu nga xam ne njàngum àdduna dong la, lu toll ni alxuraan nga xam moo ëmb àdduna ak àllaaxira. Beneen bi topp, am na ñoo xam ne bind nañ ci seeni journal, nit ñu ñàkk jom rek nekkal fi tubaab yi toujours ci journal Sénégal yi di wax naan xanaa léegi kenn dootu wax naan léegi tubaab yi dañ ñu daan jéng def nu ay jaam, loolu kenn waratu koo naqarlu ndax lii nu gis ci Sénégal, maanaam lii ñu def ci daara ji. Mais sëñ bi, il faut nit ñi ngeen xam ne nit ñi nelawuñu, nelawuñu. Maanaam bu fekkoon dañu dem ci jugement tey, dem ci tribunal di atte ña doon jaay jaam ak di jàpp jaam ak a jéng ak a chaîné, jël sëñ Cheikhouna Guèye di ko atte, mais dañuy bàyyi sëñ Cheikhouna mu dem, ñi la ñu condamné leen. Xam nga lu tax? Maanaam lan moo doon intention ñooma? Jënd ab jaam wala nga bari doole ëpp ko doole def ko jaam, jéng ko dem di ko jaay, jëfandikoo ko, wala nga téye ko sa kër muy sab jaam. Nga xam ne jaam moom amoon na lal alxuraan sax saxaloon na ko. Loolu moo doon jaam, maanaam intention li ngeen di wax naan dafa ñaaw, jëkkul, njaayum jaam la, esclavagiste la. Loola ñooñu bañ koy def, loolu moo doon seen jubluwaay, maanaam jënd nit wala ñu jaay la ko, wala nga ëpp ko doole, jéng ko, yeew ko di ko dóor, wala nga di ko liggéeyloo, wala nga jaay ko. Kooku lañ la ni c'est condamnable, amul luñ ko mën a layale. Bokkul ak ne koo xam ni lan moo doon intention Sëñ Cheikhouna Guèye fa mu nekk ca Njaañ. Ma réparé fa journaliste yi nañu góorgóorlu waay. Dem naa ba ci yàgg ba bëgg a dégg dootu rajo sax wala télévision. Léeg-léeg nga dégg journaliste bu ni njañ, mais ku ne xam na ni am njañ, Njaañ la dëkk bi tudd, Njaañ. Njaañ la dëkk bi tudd, du njañ. Mais bari na ci ñoo xam boo delloo njañ, njañ, kenn doo xam sax njañ, Cheikh Moustapha lañ ko daan wax njañ, mais Njaañ la dëkk bi tudd. Ma waxaale ko ci entre parenthèse. Sëñ Cheikhouna Guèye du ma ci dellu si, ñoom doon jàngandool alxuraan ca Njaareem. Ba mu noppee ci alxuraan ji, Cheikh Mouhamadul Mourtada mi ko joxoon ndigal mu dem Njaañ, te moom mu naroon a dem commerce daani dooleem, mu wér ni kon mission la yoroon boo xam dañ ko koy liggéeyloo.
Serigne Cheikhouna Guèye moomu, ndax moom bi muy jéng xale bi ak bi bàyyi xale bi indee xale bi di ko jéng, maanaam ndax loolu moo doon loolu toroxal xale bi ak torturer ko, loolu moo doon yéene sëñ Cheikhouna ci xale bi, wala bëggoon xale bi man alxuraan ba wëlbatiku yaru ànd ak yar ak teggin, mën a taxawal way juróom, dégg ndigal, am xol lan maanaam nañ xool intention ki doon jàpp nit ki di ko jaam, ñi doon jàpp nit ñi jaam di leen jaay, ak sëñ Cheikhouna Guèye li ko doon. Ba noppi ma wax ci leneen, sëñ Cheikhouna Guèye ñaata élèves ñoo nekk ci daaram? 300 yi nee nañ ëpp na. Environnement bu moom ñoo ko bàyyi Diouf mi ñu dénk protection de l'enfant dem na fa, nee na environnement bu mel nii yaakaar naa ñooñu tubaab bi sax bu ñu ko mënoon am jël air pur, amul lenn loo xam ne pollution lay mën a doon, amul benn feebar boo nga xam ni. Kon environnement bi rek am na ñoo xam ne tey bu ñu ko mënoon a jënd jënd ko, lekk gaag tëdd gaag lépp. Léegi nag daara ji ñaata xale fa nekk ci daara Sëñ Cheikhouna Guèye? Ëpp na 300. Ñaata lañ ci jéng? Waaye bu fekkee ñu fekk ñu jéng ci 15, ñu xool seeni tànk mu dagg ba nga xamante ne bi day xar, bañ yóbbu leen hôpital yi leen faj, bu boobaa sax ñu ne kii day torturer ay nit. Waaye ku ne xam na ni ay mesures d'accompagnement am na ci, ay soins am na ci, ay boo ko xoolee xam ni amul fenn foo xam ne xale ba mën na faa gaañu. Am maa jëmmi forme bi ñu ko defee nag muy jéng ko, li leen tubaab yi jàngal ba noppi bàyyi ko fi système bi ñu ciy bëgg a rey nit ñi. Loolu dinaa fexe ci biir Saxum Tubaab mii am na élément bu ndaw boo xam ne dinaa leen won fi tubaab yi jénge ay xale. Benn bi dañoo jéng xale bi, dañ koy yeew ci miir bi benn loxo bi, benn bi dañoo jéng tànk yi. Yooyu yëpp dinaa leen ko génneel ngeen xool tubaab yi ngeen di roy ak di jéem a wane naan nangam ak nangam ak droit de l'enfant. Loolu dinaa ko génne ba ngeen xool yéen tubaab yi ngeen di roy ñoom nu ñu def xale yooyu. Dinañ ko génne incha Allah. Élément boobu na ngeen ko bàyyi xel. Bu ngeen ko xoolee nag ngeen xool te ñooñu lan lañ ci jublu ak xale yooyu lan lañ def bañ jéng leen. Kii maanaam dañoo bëgg mu jàng alxuraan, bëgg mu jub, bañ mu daw, loolu tax ñu jéng ko, bëgg bu ëllëgee mu gën ñëpp. Ñee nag dañoo bona bona bon ba bon googee ñu bon, ñu bañ ñu indi musiba ci àdduna, moo tax ñu jéng leen. Kon ñi doon jàpp jaam kuy bëgg a tëkkale esclavage et puis presse bi, lenn ci presse bi wax dëgg Yàlla c'est ridicule, mais dinaa attirer attention sénégalais yëpp, góor jigéen mag ak ndaw, kuy déglu rajo wala réseaux sociaux yi, internet wala télévision wala ne bu ngeen déggatee presse bi bind ne leen tekk te déglu. Am na ci ñoo xam ne spécialement dañ leen di liggéeyloo ngir ñoom ñu ànd ci lu mel noonu, yàq derub sëriñ si, lenn ci sëriñ si, lenn ci sëriñ si koy def ak yàq derub daara. Loolu na ngeen ko xam bis ni ki tey am na ci revue de presse yi, am na ci article yi ñu bind ci presse bi, am na ci réseaux sociaux yi, am na ci, du ñëpp waaye am na ci. Kon loolu na ngeen ko xam, parce que li ma la wax mooy am na barki dem rek benn sàmm boo xam ni dafa jàpp benn xale taalibe bi fii ci tool, sàmm bi dugg ci toolam, sàmm bi cor ko ni gejj la ko def. Mi ngi ci Matlabul Fawzayni, da koo coro coro cor ba boo gisee image yi mi ngi ci internet bi. Lu tax léegi kenn génnewu ko ci sa journal, kenn wax ji benn yoon lañ ci wax, ñëpp fàtte ko. Waaw, loolu sàmm bi def ak lii ñu def Cheikh, lii ñu def xale bii, lan moo ci gën a garaaw? Kii bu ñu fa rey la ko doon def, Yàlla ci def sutura. Mais bu ngeen gisee kooku ni mu ko core digg ginnaaw gi, ŋaam yi lépp dafa mel ni ku tëral ay gejj, daggate ko ba yaram yi dagg. Mi ngi ci internet bi. Lu tax léegi journal yi génne wuñ photo yooyu, génne ko? Kon léegi li ñu bëggoon wax mooy yi ñu def yëpp ay caaxaan la yoo xam ne caaxaan yi, heureusement que nag nit ñi xam nañ léegi caaxaan yi, dinañ leen bàyyi ñu jouer seen jeu yooyu, waaye du dara du ci mujj. Beneen bi nga xam moom laa topp ci wàllu daara yi, kon daara boobu moo doon jàngale alxuraan ngir jëmmi Yàlla, mooy daara traditionnel bu yàgg bi fi nekkoon te mag ñëpp génn ci. Nun ñii ñëpp ci daara yooyu lañ génne. Waxtu yooyu mu ko dul may sax damay économiser ngi ci war di ñëpp, mais kon dinaa leen dellu si beneen yoon ci mbirum jéng incha Allahu rabbi. Beneen daara bi topp mooy internat. Internat moo fi amaat ci Sénégal. Boobu bi mu amee yàggul, jamono yi sëñ Saliou la tàmbalee am. Mooy ban? Mooy bi Sëriñ Saliou defaree xale yi, def ci ñoom li sëñ bi defoon ci mag ñi ba noppi. Biñ noppee nag bañ yeewi leen, am na ci ñoo xamante ni bii ñoo dem ci dëkk yi, dëkki taax yi, Tuubaa ak feneen ak feneen, ubbi ay internat, maanaam di jàngale di fayeeku ngir maanaam xale yi nekk ci condition yu baax. Kon daara tradition yi mooy yàgg yi fi nekkoon, ci lañ daan jéngi, ci lañ daan yalwaan, ci lañ defee lépp. Daara internat nag kenn du yalwaan. Ni ngay defee yóbbu sa doom ci école français bi di fay 40 000, 50 000 par mois te du doon sax internat. Kenn ak moom yóbbu doom fee di 30, 50 000, ñu yoral ko muy lekk ka naan ak lépp di jàng. Te ñi ko def yëpp fi ñu toll ñi ngi am résultat yoo xam ni benn école bu ko am ci Sénégal amul. Te loolu defoon naa ci benn waxtaan ak ci télévision bi, maa ngi ñaari gone yoo xam ni dañoo jàng ba noppi dem université ba noppi raw ña fa nekk. Dox ni doomi soxna maam Awa Dem mii nga xam ne moo nekk tey ci Poroxaan, doomam bu góor ci la bokk. Loolu ku seetaanoon Saxum Tubaab mu yàgg seetaanoon nga ko, ak doomi Serigne Takku Baal muy Serigne Saliou Baal. Maa leen woowoon ñu toog ci daara internat lañ génne bu sëñ Modou Guèye.
Jóge fa dem jàng français, jaar lycée Malick Sy, jóge fa dem université, ba léegi yor seen diplôme. Waaw, ay ingénieur boole ci. Loolu mooy daara internat yi. Kon ñaari daara nga doon. Mu des beneen daara, daara bi nga xam ni mooy daara dóor martu bi. Daara dóor martu bi mooy bi nga xam ne am na ñoo xam ne ubbi nañ fi ay daara, naam am na lu ñu cee jàngale, mais ci biir avion la ñu dagg ko dégg bëccëg, ñu ngi ci réewi arab ya. Buñ demee yóbbaale photo ya, yóbbaale lettre bu yalwaan ba, yóbbaale lépp, am na ci. Te lu leer laa li may wax, am naa ci lu ma leer. Buñ ñëwee nag, lañ leen di xëpp ci xaalis lépp duñ ko dépensé ca daara ja. Am na lu ñu cee dépensé naam, waaye daal ay dóor martoo nga ca daara yooyu. Waaw, ndax la tax ñu jox xaalis bi lépp, lépp du jëm ca daara ja. Loolu am na ci daara yi. Mu des beneen daara nag boo xam ne mooy daara business, ñeenteelu daara bi. Daara business mooy ban? Ñi jógee ci réew yi nga xam ne ñoo nu wër, Guinée, Gambie, Mali ak ci biir Sénégal yenn régions yi, ñooy ñëw nag ci dëkki taax yi, Ndar, Louga, Thiès, Dakar. Léegi nag benn sëriñ nekk fa nag, yor fa soxnaam ak i doom yu boppam, luyee kër, woy dem ba mujj mu jënd kër ga. Xale yi ñu ko jox yépp ñu jóge fa ñëw ci jóge ci àll bi, ñooñu ne dëkk ci menn mbaar nag, mu di leen yalwaanloo. Te loolu am naa ci benn boo xam man maa dem ba gis daara ja. Doom ji ci boppam léegi jënd nañ oto bi ba oto yi di daw di ko verser doomi sëriñ ba. Loolu mooy daara business yi, mooy yi ngeen di gis ci biir dëkk yi taax yi ñuy yalwaan, yalwaan suba, yalwaan ngoon, te loolu état bi ba mu ko dalee kenn xamul kañ la. Kon daara sëñ Cheikhouna bii ak yi mel na moom yooyu taxul ñu doon wax. Daara business mooy boobu, mooy bi nga xamante ni bii sëriñ bi dana dem ba compte bancaire am la, bu ñu la waxee doo gëm. Dana dem ba kër gi mu luye woon ci Ndakaaru dana ko génn tabax kër yay def moom ko. Dana takk ay soxna, dana yor ay oto, dana ay doomi boppam nag, bul wax moom nañ mel, jigéen ña góor ña. Loolu am na ci, mooy daara business yi ngeen di dégg. Loolu la ONG yi jaare nag di wax guddeeg bëccëg, ñi ngi toog demal ci mbedd Ndakaaru yooyu moo fa nekk. Amaa nag yi nga xam ne moom waxoon naa nag solution bi, solution bi lu gàtt la. Ñooñu bu leen ne bu neexoon état bi ci un mois ñëpp ñu génne leen ci dëkk taax yi ñu nekk, ku ne ñu delloo la fa nga dëkkoon. Bu dee ñu dëkkul Sénégal ñu delloo leen, refoulé leen. Bu dee ñu dëkk Sénégal ci région yu sori ya, ñu jël sëriñ ba leen fa indi, yóbbu ko ba région ba mu dëkk, ca dëkkam ba ñu teg ko fa, woo seeni waajur. Léegi jël sëriñ ba nag ni ñuy foofu laa waxoon ni égalité des chances, maanaam léegi état bi li tax mën la koo mënulu doo ko sañal. Léegi ñaari doomi Sénégal yi nii, kii jur na doomam ni dama koy dugal école, kii jur doomam ni dama koy dugal daara. Moo ne président bi jiite Sénégal ak ministre yi ak assemblée lemp, waxuma seen pay gi ñu leen di fay de, waaye ba ñuy jàng école ñoom, yow mi may seetaan ak man ak bàyyi ñooñu ak ñoom ñëpp, xaalis bi ñu doon dajale ci lañ leen tabaxalee école ba ñu jàng ba noppi. Bi ñu jàngee ba noppi ba yor ay diplôme, xaalis bi ñu leen di fayee muy ay millions ñu leen koy fay, moo xam directeur la, moo xam ministre la, moo xam ku mën a doon, xaalis boobu Sénégalais yi seen bopp ñoo dajale meew mi ngay jënd ak suukar si ngay jënd ak café gi ngay jënd ak ceeb bi ngay jënd, taxe yañ ca teg moom lañ dajewaat dugal ko trésor, léegi di ca fayaat ministre bi, di ci fay président bi. Waaw, léegi nag, léegi doomi Sénégal yi nga xam ne yow ñëpp ñoo bokk di fay, maanaam ñiy jàng école français du ñoom rek la seeni baay di fay lempo, ñiy jàng école arabe, ñiy jàng école alxuraan, ñëpp ñiy bay, kenn ku ne li ñuy fayee président bi ak ministre yi ak ñëpp, liy doxal Sénégal ci ñëpp lay jóge. Waaye luy ndey léegi bu kii ne sama doom damaa bëgg mu jàng français, ñu defar école, table banc, proviseur, directeur, defar lépp, jël budget, miire école bi, di fay juróom benn, di fay lu mu bon bon 15 professeurs yu nekk ci biir wala 20, lycée wala primaire. Nga xam ne budget école primaire ci biir Sénégal mënuma koo nattale, waaye ci misaal xam ngeen ko, xëy na mën nga ne jege na xëy na 20 millions wala 30 millions budget bi. Boo ko xoolee ci li nga xam moom la ñuy fay ñi ñuy li ñuy fay yëpp, ba ci gardien bi lépp, table beeg lépp, boo ko xoolee budget primaire rek, benn primaire, bu dee primaire yu mag yi sax mën na ëpp loolu. Léegi nag nga def loolu, xale yi tegal leen ci condition yi, waaye kee bàyyam di fay lempo ni ñëpp, ni bàyyi ñenn ñi fayee lempo. Léegi moom doomam ni dafa bëgg jàng dara, waaye xanaa ginnaaw budget primaire dina jël 30 millions, état waroon naa am ngor gu toll ni ak vision bu toll ni léegi kon daara yi léegi ni may def mooy ku ci nekk foo nekk foo samp daara dinaa ko def école, dinaa la ko miireel. Daara moom soxlawul ay classe, mbaar mu yaatu la soxla, menn mbaar nga fay tabax, mbaar moom mën naa def 300 nit wala 200 nit. Waaye ki nga xam mooy directeur bi, sëriñ daara bi, xanaa boo dee fay directeur de école 400 000 wala 500 000, xanaa sëriñ daara bi war nga ko mën a fay 150 000 par weer wala 200 000. Ñaata école primaire, ñaata professeur la soxla? Soxla na 10 professeur yu jàngale français pour jàngal xale yi. Daara xam nga lu mu soxla? Ñetti sëriñ daara rek ci biir daara ji. Ku ci nekk boo ko dee jox 100 000 francs mu jeex.
Su ko defee muy égalité des chances, ñëpp yem ci li nga xam ne mooy état bi leen yilif, sañal leen, mënal leen, ba ko ci jàdd nga mën ne loi bi dinaa la ko teg. Waaye yow yaa ngi toppatoo benn doom fee, dara manquéwul, kii moom di fay li mu war a fay lépp, di participer ci goudron yi, di participer ci courant bi, di participer ci lépp, nga ne ko nag dara duma la ko defal yow. Loolu mooy vision. Ba noppi nag di bëgg rey nit ñi. Kon loolu mooy daara yi ma leen doon wax. Léegi nag daara yi niñ koy lijjantee mooy daara yi business yi moom mënees na ko fee jëlee du mu gën a gaawe. Ndakaaru tey boo demoon fekk ku yor daara joo xamante biir Dakar di yalwaan noonu, jël ko delloo ko fa mu dëkk, yóbbul sëriñ ba di ko fay weer. Ñi nga xam ne ñoom lañ dëkkal ay bokki neenam rek ñoo ko yónnee Dakar. Wool njaboot gi seeni parents ba ñu ñëw ngeen leen tool yaa ngi nii, jox sëriñ bi suuf ñu fay bay, ñu gis seeni ndey ak seeni baay di gis seen sëriñ di jàng foofa. Ñi nga xam ne dëkkuñu Sénégal ñu génne leen. Ñi yor daara traditionnel, ñi nga xam ne daara internat lañ yor, ñu defal leen ni ñuy defal école privée yi nekk ci Sénégal, mooy subvention. École internat yi nga xam ne ñoom dañuy fayeeku, école catholique yi ak école yëpp ñu ngi fi, ñu leen defal ay subvention, ay millions lañ leen di jox. Subvention yu ministre de l'éducation ni ciy génne di ci jox école internat yi nga xam ne ñooy jàngale alxuraan. Te léegi weesu nañ sax jàngale alxuraan, mais ñuy jàngale wala lépp. Kon loolu bëggoon naa mu leer. Beneen bi topp mooy léegi loi bi nga xam ne dégg naa sëriñ bi def na li mu war a def lépp, Cheikh Mouhamadul Mountakha. Mais dégg naa bi li jàllee rek, démb rek gis naa benn jigéen ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu atte, juriste yi, mu ni nag atte bi jàll na, mbir mi dem na, waaye nag li ñu war a gaaw a adopté mooy am na benn loi bu ñu war a yóbbu assemblée adopté ko, mooy loi boo xam ne day gën a firndeel ni jéng dañ koy tere. Kon maanaam kon togg nañ loi boo xam ne fi ñu toll nii togg nañ ay loi yoo xam ne bëgg nañoo réglementer daara yi ba noppi, yoo xam ne assemblée lañ ko jëlee. Loolu nag dinañ wax solution bi léegi bu soobee Yàlla. Loolu mooy lan? Mooy sëriñ daara bi, loi yooyu ñuy bëgg a wote ak yi ñu woteegul, ak élection maire yi ñu jëm, ak élection député yi ñu jëm, ak élection présidentielle yi ñu jëm, lii état bi def bañ naqari sëñ Cheikhouna Gueye, tegu kenn tegu leen ko, nun ñii ñëpp noo ko teg suñu bopp, kenn tegu nu ko, noo ko teg suñu bopp. Yàgg nañ ñoo nax lool, wala yàgg nañ ñoo nax ñenn ñi ci sëriñ si buñ dugal seen loxo ci politique. Waaw, d'accord, sëñ bi mën naa bañ a meeting yi, mën naa bañ a assemblée, mën naa bañ a yor carte parti, waaye ndax léegi wote jot nga bindu denc saw carte nekk électeur, wote jot nga dem wote dellu sa kër, loolu moom du politique. Kilifa yu mag ñu ngi ko def ci réew mi, ñoo xam ne kenn xamu leen ci parti, ay kilifa yu mag yu sell, saa yu wote jotee dinañ jël seenu carte dem. Léegi nag li ñu daloon lépp mën nañ koo faj. Sénégal yi ngi ci guddi yu lëndëm a lëndëm. Sénégal yi ngi pas jaar ci histoire boo xam ne dans l'histoire du Sénégal, ba Sénégal sosoo ba léegi, guddi yu lëndëm yi nii Sénégal mus cee jaar. Léegi nag noo ko mën a dindi, noo ko mën a bàyyi noonu, ñoo ko mën a dindi, noo ko mën a bàyyi noonu. Ni ñu koy dindee, sëriñ bi bi muy wax junj na ko, am na lu ñuy wax constitution, am na lu ñuy wax assemblée nationale. Nee la ba ci maire yi, te dinaa la wax li tax ma tudd maire yi. Maanaam désormais bis ni ki tey, bu ngeen seetaanee waxtaan wii ak ñeneen ñi yeete ñu mel noonu, bàyyi leen xel ni kenn ku ci nekk bu subaa na nga dem wuti sa carte d'identité, dem bindu ji, di xaar ñetti élection yi jëm si yëpp, muy local yi, maire yi ak législative yi ak présidentielle yi. Léegi li tax ma wax la loolu mooy sëñ Cheikhouna mi ku ko tëj du loi ko tëj, loi bi ku ko wote ay nit, du système la bu ñu fi fekk. Système bi ku ko mën a changé du nit ñi ñoo ko changé, bu ñu bëggee mu changé. Léegi Sénégal bi ñu wotee présidentielle ba noppi, bi ñuy wot fal njiitum réew, ñaata lan ci ay sénégalais? Sénégal 10 nit, 10 million lañ ak juróom-benn yu tegal, 10 million ak juróom-benn. Léegi bi ñu wotee ren ji ba noppi daaw, ñaata nit ñoo wote? Motuñu 5 millions su ma juumul, wala 6 millions. Waaw, 10 millions yi nga xam ne ay sénégalais lañ, ay jullit ngi ci, lu nekk ngi ci, ñoom ñu toog jàpp seenu njàmbur fee, te secteur bu nekk benn baaxu ci, benn doxul. Bu ëllëgee rek kenn ku nekk jug di yuuxu, di xeex, di wax sa bopp. Te yow bi nga xamee ni bu la neexee loolu nga dindi ko léegi, fal njiit lu mat njiit, njiit lu gore ju am jom, am vision, bëgg am réewam, di patriote, nga am ci moom yaakaar, doyloo ko. Waaye nga toog nag def lu la neex, bàyyi noonu, ñu jënd leen yëpp jaam ba noppi, nga wëlbatiku nag léegi bu ñuy teg ay loi nga naan loi yi wur fi am. Lu naqare woon mën naa jeex bis ni ki tey, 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 tey war naa jeex. Ba ci maire yi ñu jëm sax laa la wax. Léegi ñaata ngeen fi dégg ci ay problème, ñun la maire sàngam jël na suufu nangam, waa dëkk ba ak maire ba ñu sunu maire bi dafa ñëw nangam nangam, moo fi indi lii, moo fi indi usine bi. Loola li ko waral mooy ñooñu ba ñuy tànn maire ba, dëkk ba xam nañ maire bu baax a baax, ndax ñi nga gën a xamadi maire bokku ci, ndax maire moom yéenay dëkk. Kon war ngaa xam ki ngay tànn, ban maire ngay war a tànn, ndax intérêt dëkk bi lay dox wala déet, ndax ku jub la, ndax ku baax la. Dinaa joxe benn exemple bu yàgg. Hôtel bii ci Mbàkke nekk ci kanam fi Serigne Touba gane àdduna, auberge bii fi nekk def fi ay at, Ak stade bii nga xam ne mooy stade Nelson Mandela, maire ba ko doon délivrer di ko jox club olympique muy stade bi, ak itam même bu état moomee complexe touristique bi, maire ba doon jël kayit yi di ko délivrer. Waaw, maire bu fekkoon ne ab maire la, maire bi doon joxe place bii ci Mbàkke laa wax, Serigne Touba fi mu ganee àdduna nii la def, auberge baa ngi ci kanamam nii, stade noonu, stade Nelson Mandela mi ngi nii, maanaam diggante bi 40, 50 mètres mëtu ko lépp, auberge bi na ci kanam, stade bi ci kanam, fi sëriñ bi ganee àdduna, Maam Mor Anta Sali nekkoon fa, Soxna Jaara nekkoon fa, muy mu mel ni Touba bu ñu la noon foofu mooy fan, nga ni mooy jumaa ji Touba. Mbàkke gépp moo fa gën a sell, mbusoo beeg lépp ne fa. Maire ba ko doon joxe, bu fekkoon ne maire boobee matoon na maire te xam culture dëgg-dëgg, nan lay bàyyee yeneen quartier Mbàkke yépp, bàyyi yoonu Kayel, bàyyi fu nekk, ñëw ba barab bu mel noonu nga xam ne mooy barab bi gën a sell ci Mbàkke, mu defa joxe place hôtel ak hôtel, place stade? Loolu kon même maire rek laa wax, bu ngeen koy tànn sax war ngaa xool maire bi kan la. Xam nga ne maire boobu bu fekkoon ne am na culture dëgg te xam Maam Mor Anta Sali, xam lan mooy Mbàkke Xewar, xam lan mooy mbusoo bi, xam sëg yi, xam lépp, yaakaar naa ne bu dee joxe war naa mën a joxe fenn ful foofu. Ñàkk vision bokk na ci loolu. Maire yi nag loolu nag maire yu bari mën na leen a dal. Beneen bi topp mooy li ñu war a wax, ma leen wax leen ko léegi, mooy élection yu ñu jëm muy législatif, ay député. Tey ndax gëm ngeen ni am na député yoo xam ne mën ngeen a waat ci alxuraan ni suñu nekkoon Assemblée nationale, loi bu ñëw tey intérêt bi réew mi te jëm ci l'islam te yàqalu kenn dara, ne leen wér ni loi ba dañ koy war a fi saase? Waaye bu fekkee ni nit ki xamul ndax lii fan la toll, danger bi fan la toll ci l'islam, nan la koy wotee? Kon léegi lu nu dal noo ko teg suñu bopp. Désormais minal aan fa saa'idan, kenn ku nekk na dem bindu ci, wuti aw kartam, ba bu ëllëgee tey 10 million mënunoo nekk 15 million, 5 million rek dogal, 5 million rek ñoo woote woon. Kon 10 millions yi di wax ak ñi doon wax ñëpp, ana fu ngeen nekkoon? Fan lañ nekkoon? Da leen wér ni bu ñëpp wut jëloon seen carte tàmbali ko léegi, duñu xaar ba heure, déedéet, kenn ku ne wuti carte d'identité, heure bu ñu tàmbalee inscrire nga dem inscrire. Li nga xam moom la naxe sëriñ si itam, bul dem meeting, bul dem assemblée générale, bul jël carte parti. Waaye sëriñ bi war ngaa sañ xanaa yaag sa njaboot. Tey lii dal sëriñ daara yi, ndey daara yaa ngi fi, bàjjani daara yaa ngi fi, bàyyi daara yaa ngi fi, sëriñ yaa ngi fi. Bu fekkoon ni tey sëriñ bu ne jël nga sa njaboot, yow mi jàngale, ña fa yóbbu seeni doom ñëpp jël seeni soxna ak seeni rakk ak seeni jarbaat, kenn ku ci nekk ñu wut aw carte, bis bu élection ñëwatee, kon lii nu dal yëpp du dal. Leen dal nag noo ko teg suñu bopp, ab système la boo xam ne noo ko fi bàyyi. Buñ bëggee mu dañ nag, liñ leen daan naxe sëriñ si buñ dugg ci politique bi, loolu day jeex. Politique mën nga ko bañ a def, politique yi bii Sénégal def sa yoon mën na ca bañ a nekk, mais mën ngaa fexe ba bindu, fu wote jote nga wote. 8 million fu ñu wotee wër ni luñ bëgg ñu am ko. Waaye bu fekkee nag dañuy nax nit ñi, 5 million wote wala 6 million, 10 million toog fee, bu noppee lu leen neex def, ñu naan nangam, loolu lu jar a seetaan la. Nit ñi lu dal yéene ko teg seen bopp, lu leer laa leen wax nag. Kon na ñëpp bindu ji, yor seen carte d'identité, yor seen carte électeur. Maire yi bul xeeb, bul xeeb législatif, bul xeeb dara. Bu ëllëgee nag nga xam ki ngay fal kan la. Kon yow sëñ Babacar Mboup, yaakaar naa ni ànd aar jikko yi ak yeneen kuréel yi mel noonu, jot naa ni fi ñu toll jot na nag bu ñu eggee ci législatif ak local, kenn ku ci nekk ñu wut ay candidats yoo xamante bi danañ fa taxaw ba bu ëllëgee ñu mën a taxaw, ndax Sénégal fii mu jëm nii ci guta la jëm, guta gu bon la jëm. Waaw, ci guta gu doy waar la jëm ci anam yëpp nag. Da dara warul ko rek lu dul loo xamante ni bii ñàkk ay leader yu mat ay leader lañ doon. Loolu leer laa leen wax, ndax nit ki bala ngaa mën a jiitam réew da nga am xam-xam. Xam-xam ba même bu tolluwul nenn sax, il faut nga am vision, am cerveau, am bopp, am ay xalaat, am ay gis. Bu loolu jàllee di nga doon ko bëgg sama réew, mu gënal la lu dul gënal la meneen réew mu dul moom, mooy patriotisme. Di nga am ak dogu, di nga am farlu. Waaye nag bu fekkee ne sa intérêt, maanaam meneen réew ak sa intérêt bopp rek, ak gis leen rek, ak nit ñi la wër rek, loolu rek a tax, kooka mën ngaa fal président, waaye réew ma doo ko jëmale kanam, réew mu mën a doon ci àdduna nag. Ndax gis ngeen intérêt Sénégal yëpp bafoué nañ ko fi ñu toll nii, rawatina nag suñu digg ak France. Mbooleem lu nu am ci intérêt rek, France moom waxuma la colonie, waaye ba mu nu coloniser, moom li muy jëriñoo Sénégal fi ñu toll nii sax, ba mu nu coloniser jëriñëwul lu toll noonu fi ñu toll nii. Li muy lekk ci Sénégal, di ko jël ci direct Sénégal ji, ba mu nuy coloniser sax jëriñëwul Sénégal nii moom France ci doy waar. Kon loolu nun noo ko teg suñu bopp, te mëneesu su ko bañ a wax nag, na ko ñëpp bàyyi xel. Kon na ñëpp jóg, bis bu ñu eggati ci lu mel noonu, ku ne jóg dox la nga war a dox. Léegi nag ñu bañ a sukkandiku nag te ngeen di déglu ñi nga xam ne leen dañ leen di yee, naxuñu leen, réeraluñ leen, waaye journal yi nga xam ne dañ leen di réeral ak télévision yi leen di réeral ak yi rey seen temps ak yi leen di nelawloo, fecc meeg mbumbaay meeg yëpp, ngir nit ñi nekk ci caaxaan ba ëllëg ñu ñëw def lañ bëgg a def. Loolu bu ngeen ko bàyyiwul, Sénégal du jëm ci kanam. Te am na ñoo xam ne ay médias yoo xam ne spécial loolu nelawloo nit ñi rek lañ bëgg. Suba programme amuñu ko.
Fecc, woy, jël ñoo xam ne waruñoo toog sax ci télévision ñuy wax guddeeg bëccëg. Xale yi nekk ci kër yi du jàngatuñ, defatuñ dara, ñëpp télévision rek, ñëpp télévision yi, te lu am njariñ amu ca. Loolu nag li fekk ñu ngi koy def rek, réew mi nii lay demee. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Beneen bi ci topp mooy ma ñëw ci ñetteelu tomb bi ci wàllu lu jëm ci Touba. Mooy xam ngeen ni jamono yi ci ginnaaw, mooy ñaareelu tomb bi, jamono yi ci ginnaaw gisoon ngeen ne am na ñu bokk ci beneen diine, protestant yi, ñëw ba dugg Touba, wala ñu yebal fi ay nit, indi fi ay carnet yu ndaw naan "Si vous voulez connaître Dieu", di def ay propagande. Loolu nag guléet. Loolu nag Serigne Modou Lo Ngabou waxtaan nañ ci ba noppi fasaase ba man jox na ma ci carnet yi en tant que chargé de mission ci Safinatul Amaan. Loola maa ngi ciy dox, du loo xam ne lu gaaw la, ndax ñi nekk biir Sénégal ci ñu mel noonu bari nañu. Léegi nag dinañ saytoo saytu ba xam ñooñu ñan lañ bokk ci Dakar, fan lañ nekk ci Dakar ak ñan lañ. Loolu des na ko lijjanti, na ko ñëpp bàyyi xel. Ndey it am nañ chance bu toll nii bañ koy def nit ñi yëgu leen, waaye na leen leer ni loolee góor ga doon wax keroog ci télévision ba, képp ku ko fiy def ba di ko dugg di ko sànni ci kër ba nit ñi gis la, bu boobaa kenn mënut a sa bakkan rot. Loolu kenn amul dafa garaaw ak fana, déedéet, lu leer la. Yaakaar naa ne ku toog ba sa dëkk di jaamu Yàlla, tooñoo kenn, looy def mën nga ko def fa nga xamante ni bii xëy na kenn terewulu ko fa, waaye nag fu toll ni Touba nga di fa indi yenn yi, loolu mën naa jur lu ne. Loolu nag ñu ngi ci dox bu soobee Yàlla. Lii li tax ma wax leen ko mooy Serigne Modou Lo moom xam na, ak sëñ Babacar Mbuub ak sëñ Issa, am na fi lu xewoon lu mel noonu boo xam ne ku ñuy wax Jean-Louis Alphonse Sarr, mas ngeen fee dégg bu yàgg ñu bind ci moom, moo doon wax naan damaa ñëw ngir doon yoonu murit. Man mii maa ko attaqué woon ci Petit Palais ci Médina, ànd ak nit, livre am boobee mu bindoon ak naan sëñ Saliou moom lii. Loola ba mu xewee dem na ceeg man ba imposteur la ni daf maa taxé ni imposteur laa ko jàppe, kuy réer laat, mu porté ma plainte. Loolu ba léegi yëgaluma ko murit yi, ndax jamono yooyu su ma bëggoon coow ak mbumbaay am na nu muy demee noo xam tribunal, waaye yëgaluma ko kenn. Dem na ma ak moom procès un an ngir jëf jooju mu ci yoon murit, muy Jean-Louis Alphonse Sarr. Sëñ Modou Lo Ngabou xam na ci dara, Issa mi ma doon àndal xam na ci dara. Ñu may woo may dem, ñu may woo may dem ba ci ak xamatuma lu ñu dematuma fenn. Bu matul 4 weer ci ginnaaw lañ ma xamal ne ma Jean-Louis Alphonse Sarr faatu na, dee na ndekete. Maa ngi waajoo ji ma leen di wax, li ma leen di wax lii 2015 la. 2015 dem na maa ngi moom ci procès boo xam ne pendant un an ci lu mu doon at di wax ci yoonu murit, damaa ñëw ngir doon yoonu murit, di taqal sëñ Saliou, di wax ay lu bon. Am ñu réere, am ñu réere sax ci taalibe yi, am ñoo xam ne def na leen loo xam ne leen a xéram, xamul lu ne def ba ñooñu topp ko. Loolee nag dem nañ ñoom moom ci procès lu mel nii la doon nur, lu mel nii. Dem naa moom procès boo xam ne benn murit yëgu ko fi mu toll nii, ku dul ñii ma leen wax yëguñu ko. Waaw, sëñ Modou Lo, sëñ Babacar Mbuub moom yëgoon na ko, sëñ Issa bi ñoom yëg na faatu gi. Bi ñu ma ko yëgee, man yëguma ko. Ginnaaw bi lañ ma wax 4 weer ci ginnaaw ni ma Jean-Louis Alphonse Sarr faatu na daaw 2017, moom mi doon def loolu. Am na ñoo xam bu ma waxee loolu dañ ko xam. Beneen bi topp mooy mu bëgg a wax tuuti ci wàllu Touba, muy maire bi. Yaakaar naa ni milliards yi nga xam ne amassé nañ ko ci biir màggal gi, bu fekkoon ne am na corps de contrôle bu ñu leen di xool, war na noo xoolaat ni dëkk bi nii mu mel ci yenn yoon yi ak lëndëm gi ak manque de sécurité bi. Normalement tey maire bi waroon naa am capacité 34 double cabine. Waaw, double cabine yoo xam ne mat na ci 30. Su ko defee ñu wut ay agents yoo xam ne ci guddi gi ñooy def di patrouille. Boo demee Amérique am na fa, boo demee Makka am na fa, boo demee te yàgg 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 naa ko wax mi lii mënuñu, loolu rek mënuñu ci mën a génn. Bërki démb xoolal lu toll ni hôpitalu Mbusoobe, ay nit dem fa attaqué ko hôpital, kuy dem bay attaqué hôpital di jël xaalis ba. Bërki démb yàggul Touba Mbusoobe fii, ay kaguyaar dem fa muur seeni kanam, fekk fay jigéen, attaqué leen ba jël fa 200 000, laaj xaalis ba, ñu leen xaalis bi du fi yendu, bu fi yendoo du fanaan, ñu jël la ca trois ba. Kuy dem bay attaqué ni malade yi yéen toog leen seen yoon newu ci, kuy dem ba attaqué hôpital ba pare, ñun mënuñoo jéem a dara ci wàllu sécurité boobu. Loolu nag nan la ko xel mën a nangoo? Màggal gi nu weesu ñaata ñaata milliards moo dugg ci Touba. Te it am na leen loo xam dinaa ko wax, ndax lépp lu ma ci man moom du ma toog fii sàq bi di ko def. Da ngeen di dégg rek ni jëf naa ko, waaye lépp loo xamante ni bi mu yoruma baat ba wala yoruma doxal ga moom dinaa ko wax ba ñëpp déggu ngir ñu mën koo xam def ko. Muy ay xalaat bi ci jëkk mooy xool leen li nga xam moo waroon def fi toll Touba. Dañoo waroon maire bi dafa jur agence de communication. Xoolal Sonatel, ngeen baal ma sax, kuréel yi nekk Sénégal yëpp rek, ay kuréel yoo xam ni ay société ñëpp dañoo jël seen wàllu publicité ak seen wàllu image ñu dénk ko agence de communication. Touba li maire bi war a def mooy Jël image bi yëpp dénk ko benn agence de communication. Bu ko defee ab saret sax boo ci tafee photo, saret sax boo ci tafee butéelu Coca Cola wala dara, saret boo ko ci tafee sax de saret day fay. Bu ñu ko dénkoon agence de communication, at mi lu mu bon bon Touba dina mën a am lu mu bon bon 30 milliards wala 40 milliards ci publicité. Publicité doo nga laa wax de, ndax fi ñu toll buntu kër yi ñuy taf ak ci buntu boutique yéeg waxaale wu ma màggal rek. Agence de communication loolu mooy liggéeyam, prestation de service la. Bu noppee maire bi da koy fay, waaye da ko naan dénk naa leen lu jëm ci image yu dëkk bi, ku fiy tafati dara wala ku yorob saret wala boutique wala panneau lu mu mën a doon, kooku moom mooy jël loolu di ko lijjanti. Nga xam ne ci kooku mooy dem xam prix bi li mu war a doon. Ñoom ñoo ko jàng, am njàng la, xam-xam la muy jàng ba mu egg. Xam ni fii boo demoon ba Darou Khoudoss tey, nga dem ci wetu station ba nga taf fa dara wala nga taf fa tableau, tableau bi Darou Khoudoss boobu du bokk ak tableau ba nga xam ne moo nekk ca àll ba, ndax foofu la ko nit ñi ëpp lu ñu gisee. Bu ko defee agence bi day mën a calculer ni tableau bi war nay fay 3 millions par nangami weer wala par ñetti weer wala nangam. Am na foo xam ne war naa fay lan 10 millions, am na foo war naa fay 500 000. Bu dee ci marché bi lu waay indi loolu nag, li ñu war a def léegi léegi mooy agence de communication la ñu war a jël image bi dénk ko ko. Su ko defee ñu mën ci jël milliards yoo xam ne danañ ci mën a bokk ci li ñuy liggéey ci dëkk bi, te loolu it day jaadu. Beneen bi topp ma wax la ko, maire bi lan mooy liggéeyam ci wàllu ñen ñooy rek communication foofu wala culture, ngir nu baaxee rek waxtaan ci biir. Démb rek am na loo xam ni lenn li maay dem ba gisal ko sama bopp di wër biir Touba di xool, lenn li dañ ma koy signaler. Boo demee bay dugg Touba, boo jógee Mbàkke fi ngay duggee Touba rek ci rond-point bi ci Total bi rek, boo ko weesoo ba ñëw ci Sonatel bi, na ngeen xool yéen ñi fay jaar. Am na benn, xam nga ne loolu bu fekkoon ni Touba ñi ngi contrôler li ñu war a contrôler wala maire bi def liggéeyam wala ñu xam dara ci li ñuy def, loolu du am. Père Noël ci boppam, mbaxanam Père Noël, am na benn boisson boo xam ne borom da koy publicité, jënd na tableau te wér na ma ne jaar na ci maire bi avant muy teg tableau bi ba fay xaalisam ba pare. Tableau boobu nga xam ne panneau boobu nga xam moom lañ teg foofu, bu ngeen fa xoolee na ngeen fa jaar xool ko. Tableau bi ma nga fay tege, mbaxanam Père Noël moo nekk ci kaw. Mbaxanam Père Noël nan koy bàyyi ci bu dugg ci biir Touba? Nan la ñuy bàyyee lu mel noonu? Lu ana lu yoonu suufu Touba ci Père Noël? Xam nga ne bu fekkoon ñu xam dara fa nekk wala ñuy contrôler Touba mu ñor leen, kon kooku bu ñëwee ni leen dama leen di fay 500 millions sax, danañ ko ne tableau bi bu la neexee nga def ci boisson bi rek, waaye waruñoo bàyyi rek ku ñëw teg sa panneau rek lu la neex nga dessiné ci. Déedéet, parce que fay naa rek ñu bàyyi la. Beneen bi ci des ma wax leen ko, boo jógee garage bu bees bi jëm héliport, boo demee ba jub héliport bi, am na benn panneau boo xam ni panneau publicitaire Total moo ko moom. Panneau boobu ñaari góor la ñoo ci def nii tegante ay dënn, nga xam ne boo leen gisee ay góor jigéen ngi leen teg, day renvoyer ci homosexualité. Te wér na ma ni sax xaw ma lu ñu ci jublu, xamaguma ko, waaye ñaari góor ñu tegante ay dënn. Te station Total moom moom loolu, groupe Total ñoo moom panneau boobu. Loolu maire nan lay mën a bàyyee ñu teg fa lu mel noonu? Dëkkub Serigne Touba bii dañ ko war a yor te waruñ cee caaxaan. Ku xam wala nga am Pastef wala nga dog moo ci mu loolu, waaye nag jàngoo xamoo dara, yow lu neex lu mbalit mu ñëw xëpp ci nga bàyyi ko, loolu du yëfi gor, du yëfi jom, du yëfi gor, du yëfi jom. War nañ sàmmonteeg dëkk bi li ci sëñ bi bëggoon. Waaye bu ñu demee ba mbaxanam Père Noël ñu di ko këpp ci boisson, nga boo duggee Touba nga xam ne panneau bi booy dugg Touba rek, booy tolloog Orange, booy tolloog Sonatel rek, da nga gis panneau ci kaw tali bi, diggante ñaari tali. Su fekkoon ne ñoom jàng nañ dara, bi ñu ñëwee ni leen lii la ñuy publicité, duñu leen ni dindi leen lii. Waaye ñoom daal fay nañ xaalis bi rek, xamuñu sax léegi Père Noël loolu dara. Loolu nag danaa leen wax tuuti, yaa imaa ñu dindi ko wala Safinatoul Aman dañ ci responsabilité borom publicité bi ak moom maire bi ci boppam. Man maa ko wax fii, ma je prends mes responsabilités. Di ngeen fa romb benn bis fekk ñu peinture ko bu mu yàqu wala ñu daan lay tableau. Lu leer la, du fa mën a nekk moom, du mën a nekk. Say boo maire bi jël di ay responsabilité am léegi, danañ ko peinture ba nga xam ne kenn du fa gis dara. Buñ daaneelul panneau bi itam ñu peinture ko. Luñ fi gisati ci dëkk bi loo xam ne dafa dëppoo ak li Sëriñ Tuubaa bëgg, dafa wuuteeg l'islam ci loolu yu met noonu, danañ wut ay peinture peinture ko. Bu ëllëgee nag man li may wax nëbbuma ko tey, nëbbuma ko ëllëg, na leer nañ. Waaw, bu fekkee ne amu leen xel mu toll ni mën a wut ñu mën a saytu loolu, loolu moom na leen leer du mën a continuer moom. Lu leer laa leen wax nag. Waaw, normalement ku dem ba yor ab mairie war ngaa am tey domaine bu ne am na ku ca nekk koo xam ne war nay saytu la nga xam moo jëm ci loolu. Loolu ci culture la jëm, ci communication la jëm. Waaye lépp nag problème bi mooy maire ba, parce que maire ba moom bu matoon la mu doon, kon loolu yaakaar naa ni moom sax war naa mën a seetlu loolu. Nun ñi nekkul ci maire bi bu ñu demee bay saytu loolu di ko xool, sakkantu bala ak maire bi ñu ko dénk. Kon loolu ne leen war na Safinatoul Amaan du ko bàyyi noonu. Loolu bëggoon naa ñu xam ko. Ginnaaw bu loolu jàllee, mu ñëw ci li nga xam ne mooy wax naa ko léegi, mooy yoon wi ak lëndamaay bi. Loolu duñ ci dellusiwaat. Kon xam naa dañuy toog tuuti rek dallu ab diir, su ko defee incha allahu rabbi ñu dikk ci diggante bi sax. Sëriñ Fallou dina leen tegal li nga xam ni moom moo jëm ci image bi ma leen di wax. Waaw, benn bi dina benn bu sëñ Muntaxa boo xamante ni bii da lay delloo ci kii fi li muy dund ak fi mu toll ci Sëñ Tuubaa. Beneen bi nag incha allahu rabbi mooy bi nga xam ne danañ ko woon fi ñu chaîné xale yi tubaab yi seen bopp.
Fi nga xam ne dañ fa mënute xale yi génne leen.
Taxaw temm jëm ci boroomam, woo jaam ñi, di leen gindi, bëgg leen a gindi jëmale leen ci seen boroom, bëgg leen a wommat jëmale leen ci seen boroom. Ah, loolu rëy na lool, war nañu xam loolu lu mu doon.
Waaw, leneen lii nga xam moom lañ bëgg di ko wax mooy doxinu ku baax ki, ku tedd ki, Cheikhul Khadim. Dafa mel ni moom yitte yi mu doon doxe, waxul na sax lu jëm ci li nga xalaat yow, waaye adduna rek ni mu ñu ci doon joxe ay am njàngaleem, yitte yi mu doon doxe, maanaam Sëñ Tuubaa yitteem ak dogom ak farloom, kenn du moom, kenn mënu ko toppandoo. Waaye nag li wér mooy nun wax dëgg Yàlla war nañu góorgóorlu roy ca doxin woowee, ca yitte ja ak farlu ba. Bu ma ko waxee mooy murit yi lu ñu doon doon jàmbar ak lu ñu yaakaar ni jàmbar lan jàmbar, sëriñ bi bu doon doxee 100, nun 20 la, aw 20 la ñuy doxee. Bu ñu doon doxee 50 dong di ko roy sëriñ bi, kon kenn waxatul loolu. Afrique sax kon lijjanti nañ leen. Kon nag noonu suñu bopp noo war a xoolaat suñu bopp ak suñu doxin. Te lii ma doon wax ci dëkk bi rek bool na ci, ndax bu ñu toogee ba 2020, 2019, Touba am fi lu mën a mel nii ñu di ko gis. Boobu bu ñu la nee noo ngi dox ni ñu war a doxe, xam nañ ni doxuñu ni ñu war a doxe, ndax lu war a mën a dañ fi saase, du lu war a am benn fan di tege ci anam yëpp nag. Te loolu ci ñun la, du ci kenn. Méthode d'organisation Serigne Touba buñ ko jàngoon ci wàllu adduna dong, méthode d'organisation rek, ni mu daan jëflanteeg mag ñi ak ni mu daan doxalee, bu ñu ko xooloon rek di ko jéem a royaat rek, dellu si ko rek, loolu kenn waxatul suñu mbir. Adduna sax mën leen leen lijjanti. Beneen bi topp nag mooy li ma bëgg a wax mooy fii benn seere bu may seere mu jëm ci Alaaji Babacar Ndiouga Kébé. Li tax ma di ko seere nag mooy bëgg naa Sëñ Tuubaa bëggal goo xam ne képp ko fa xam ne bëgg nga ko wala liggéeyal nga ko wala jàpp nañ ni gëm nañ ni buur saara ga, bu boobaa duñ la du lu ne yéene nañ la ko, jàppe nañ la, jàppe nañ la lu ne. Lii nag du loo xam ni dañ koy def ngir Yàlla, muy seere su wér, dund naa ko moom, danaa ko indi nag ndax day am seere. Bi ma nekkee Arabie Saoudite di jàng université Roi Saoud Riyad ci capitale bi, booba laa mas a gis Ndiouga Kébé. Sëñ Abdul Ahad booba mi ngi fi, moo yónni woon sëriñ Moustapha Saliou, sëriñ Abdul Ahad moom sëñ Fallu ambassadeur léegi, sëriñ Modou Mamoun Niang, Alaaj Djily Mbaye, Alaaj Ndiouga Kébé. Su ma juumul yaakaar naa avion Djily Mbaye lañ yoroon, mu yónni leen Irak ci ndaje mu xewoon foofu. Sëñ Abdul Ahad ñu jógee fii Sénégal dem ca ndaje ma, sëñ Abdul Ahad yebal leen. Man nag bi ñu ñëw Riyad, bi ñu ñëw Jidda war faa jaar umra, ci lañ ma woo xamal mi ne dañuy jaar Jidda ngir umra. Ma jëlee avion Riyad ñëw Jidda, daje fa ak ñoom ngir ànd ak ñoom ci umra bi, jàppale leen. Te boobu kat roi bi sax ci roi bi la moo leen di dalal. Waaye bi ma ñëwee, photo yi ba léegi mi ngi ak man. Bi ma ñëwee, sëñ Abdul Ahad bu ko seetaanee xam na ko, mi ngi may dégg, sëriñ Moustapha Saliou, sëriñ Modou Mamoun Niang, xëy na Alaaj Djily Mbaye ak Alaaj Njuka bi ñoo fi nekkatul, waaye ñii ñi nga foon keroog bi ñu ñëwee ci hôtel bi ma jógee Riyad ba fekk leen fi ba nuyoo ak ñoom, oto yi ñu leen joxoon ngir nu war a dem umra ji Màkka, jógee Jidda dem Màkka, oto bi nga xam ni oto yi tax man maa nekkoon ci benn oto bi, Alaaj Djily Mbaye ak Alaaj Njuka bi nekk ci ginnaaw, chauffeuru naar bi ne ci kanam, ñun ñeent rek ñu jëm Màkka. Yeneen oto yi juble, sëñ Abdul Ahad ñoom, sëñ Modou Mamoun ñoom, sëñ Moussa ñu nekk ci yeneen oto yi ñu juble. Bi ñu ñëwee keroog man maa doon tawaaf Makkatal Mukarrama. Ban fa jógee bi ñuy dem nag, diggante boobu ci laa dégg Ndiouga Kébé di wax ay wax yoo xam ni ay xalaatam ak ambition ci Touba. Lii ñi ko fekke woon am na fi ñu fi nekk. Man ci oto boobu laa nekkoon, ñun ñeent rek, ñoom ñaar ci ginnaaw mook Alaaji Djily Mbaye, man ci kanam, naar bi, yeneen oto yi kilifa yi des dugg ci, ñu jiit la jëm Màkka dem umra ji. Benn umra bay dellu si ak bi ñuy dem lépp, dégg naa Ndiouga Kébé li muy wax ci xalaat ak lii yéenam ci Touba. Keroog laa ko jàppoon ba léegi. Lii nag maa ko dund moom, kenn dund ko, maa ko dund. Ba dafa jógee ba dellu si ci oto ba ca ngoon sax bañ ba salon d'honneur, maa ngi ñoom ànd nañ ba salon d'honneur, fa lañ tàggoo keroog, man ma dellu Riyad, ñoom ñu ñëw Sénégal. Beneen yoon laa fi gisaat, benn yoon laa ko fi gisaat mooy bi ko sëñ Abdul Ahad di gane si biir Dakar. Ma ñëw vacances, jógee Arabie Saoudite ñëw vacances, yem ca ngan ga muy ñetti fan yooyu mu doon sëñ Abdul Ahad doon ko gane wala ñaari fan. Déggoon naa ci moom nag ay xalaat ak dégg-dégg yoo xam ne nag am na loo xam mën naa ko firndeel fii. Li tax ma di ko wax mooy dama dégg fan yi Ay wax yoo xam ni wax yi dama yaakaar ni sax xëy na daf koo nar a yokkaat ngir génération bii xamul woon, bu nit ñi xam lee loolu moom ñu xam ko ci moom. Ñu xam ko nag ak ñu ñàkk koo xam, moom li mu amoon, yaakaar naa ne loolu kenn ku ne mën na ci rek sa bët bu dee seere ngir Yàlla. Am na wax yoo xam nag ndax làmp boon ca jumaa ja moo ko fi defoon ñu dindi ko ay nangam ak i nangam. Yow kooku wér na ni làq na ngërëm Sëñ Abdou Lahad. Waa kër sëñ Basiru ñoo doon sëriñam, Alaaji Njóogu Kebe, mais moom yemul woon ci kër sëñ Basiru. Mbooleem ku bokk ci kër Sëriñ Tuubaa, ci kër yëpp ñi may seetaan di ngeen ma dégg, amul genn kër goo xam ni taxawu fa jëf fa jëfi murid saadix joo xam ne kenn ku teg teg sa bët. Loolu li muy murid saadix moo tax ñu di ko wax. Kër gu ci nekk naa wax, kër yëpp kenn ku ci nekk, moom yemul woon ci kër gi mu jébbalu rek, kër Sëriñ Tuubaa yëpp laa la wax. Tuubaa nag moom loolu kenn du ko nettali. Tali baa ngi nii ñu daan tali Njóogu Kebe, forage baa ngi nii mu def ko fi ñu naan forage Njóogu Kebe. Tuddiwu ko boppam, mais jëf ji moo dem ba ci yàgg nit ñi di ko tudde noonu naan tali Njóogu Kebe ndax moo ko fi defoon. Li ma doon dégg nag mu di ko wax man ba nekkee diggante Jidda ak Màkka, nun ñeent rek ci oto bi, nee naa la ca laa jàppoon, ca laa ko jàppoon. Boobu xaw ma sax ak njabootam, miinantuwuma ak ñoom, xaw ma leen. Ginnaaw bu ma ko gisaatee wax naa ko mooy Dakar. Ku def lu mel noonu nag, yaakaar naa ni ak njabootam sax defoon nañ fi benn anniversaire di ko fàttali ko. Waaye jort naa ni nag jaaduwaatoon na sax tey ñu defu téléfilm wala yeesalaat loolu ngir génération murid saadix bi nopp. Ndax li ma wér mooy jamono ñi mu tollaloon jamono bokk ak ñoom man-man ci wàllu alal, amu ci kenn koo xam ne ni Njuga doon defe ci yoonu Sëñ Tuubaa defee nga ne noonu, amul. Ba léegi te amagul nag, ba léegi amagul. Tali bii ma leen wax, forage bi, kër yi mu nekk, kër yi boppam yi mu Tuubaa, Kebe 2, Kebe mat na juróom-ñaari kër. Loolu moom mbirum boppam la. Waaye li ma wax daal, jëfam ak Sëñ Tuubaa. Ku dem ba doomi Sëriñ Tuubaa, xalif général des mourides, ku xam Sëñ Abdou Lahad, jóge Tuubaa ànd ak délégation àdduna kenn xamul toll, ñu ñëw ba Dakar di la gane si. Kooku yaakaar naa ni kuy wax ci moom dara itam, wax dëgg Yàlla, di nga perte sa temps, wala da nga ma yaakaar ni da nga waxaat loo xam dafa wax nit ñi war ko xamaat. Sëñ Abdou Lahad gane la. Bu loolu jàllee, li tax ma wax loolu mooy waxuma sax ci digganteem ak yoonu murit, buñ tegee fee loolu, waaye loolu mooy farata ji. Waaye sunna ji Sénégal donc bu ñu amoon ngor, gouvernement bu ñu amoon vision te mën a delloo njukkal, nëga ni waroon naa fekk tey méridien présidence dañ ko doon résidence El Hadj Ndiogou Kébé, wala ñu tuddee ko tali, ab autoroute wala leneen wala école wala dara. Waaye tudde nañ fa ku ne. Li tax nga xam ne Sénégal yàgg nañoo xeex ñu mel noonu, ndax gisuma fenn foo xam ne, xawma ko fenn foo xam ne mën nañu tudde nañ ko Ndiogou Kébé ci biir réew mi, te amul benn opérateur économique wala homme d'affaires boo xam ne ni mu déparé moom ci gis-gisam ci Sénégal, gisagun ba léegi keneen ku def loolu. Te loolu dama koy seere ngir jëm Yàlla. Benn Ndiouga Kébé, li tax ma wax ko, doomi daara ji mu doonoon doomi daara moo indi ak lii ñu wax ci moom te du dëgg. Doomi daara la woon. Ndiouga Kébé ab xaalisam ci bitim réew la ko jëlee, te doomi daara la woon, ci alxuraan la woon jàng, jàngul français. Waaye vision moo mënoon président bu fi nekk, moo la mënoon ci vision. Moo xam nag dañ ko ko doon xalaatal wala mu wut ñu ko, waaye li wérti woon mooy danaa ci indi exemple. Gis nga Auchan yi ñuy wax, su Ndiouga Kébé doon dund 20 at bu ko fi amaatoon, Auchan du jaar Sénégal. Sam Priba ca wetu Abbas Ndaw, booba supermarché bi njëkk am ci Sénégal, nit ñi di ko seetaani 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 si Ndiouga Kébé ko nga xam ne chaîne de distribution, grande distribution, moo ko njëkk a xalaat Sénégal. Lu jëm ci wàllu santé, clinique yi ñu naw léegi Sénégal naan clinique nangam, clinique nangam, clinique Hubert, clinique bi gën a fo bi gën a riche Sénégal, ëpp fi maanaam ci jamono yu Ndiouga Kébé moo ko tabaxal, moo ko xalaatoon. Clinique Hubert ñëpp xam nañ ko. Beneen bi topp, bu dee ci wàllu immobilier, dégg ngeen immeuble Kébé nangam nangam. Dem na ba ci wàllu finance, banque sénégalo-koweïtien bu ko moomul woon itam 95% yi moo ko moom. Banque sénégalo-koweïtien ku ne xamoon na ko. Bu compagnie assurance mu taxawal ko. Dem na ba wàllu restauration, avion yi nga xam ne ñoo nekkoon aéroport Dakar, avion bu masaan wàcc, lekk yi ñu leen di jox bu ñuy dugg ci avion di dem, restaurant yi ko doon yor, Ndiouga Kébé moo ko moomoon. Kon loolu xoolal yooyu vision. Hôtel yii boo demee Tambacounda, jamono yam fay def hôtel, yaakaar naa ne gëw ma ni hôtel am na fa wala bu fa amee benn lay doon. Xoolal kooku vision bi mu amoon ba noppi nag amaale woon ko ci biir Touba.
Alhamdulillahi alkarimi silmilan ala istighali bi furudin wa sunan. Sakartuhu li'annahu qad saxani liwatani bihi nafa ma anfani.
Waaw, kon daal loolu li nu bëggoon wax foofu rek ngir indi ko sax mooy ñaaxaale ci ñi nga xam ne ay opérateur économique lañ ak ay homme d'affaires lañ te bokk ci yoon wi. Ndax xalaat yu mel ne ku ko amoon, yii ma leen wax yépp, benn bu ci nekk jamono yam koy xalaat, kon da lay wér ni su fi nekkoon tabax nay hôpital, su fi nekkoon ni kon ay banque kenn waxale wu ko, kon emploi nii mu manqué sax, kon Touba gi yaakaar naa ne kon ay jeunes. Kon nag loolu xëy na ginnaaw benn nit ko doon xalaat, nit ñi jàmbaar lañ, taalibe yi, homme d'affaires yi, Opérateur économique. Waaye nag dina baax ñaari opérateur économique wala ñett dajaloo. Xëy na sama xel mën naa dem ci ku yor transport, Mbay Sarr wala keneen, ñu wut benn compagnie boo xam ne compagnie transport la, boo xam ne day jëm si Touba, ñu bokk ko. Du tee nag kenn ku nekk domaine ba nga xam ne yaa ca man moom di ca def la nga cay def, nga def ko. Waaye nag ñu dajaloo nag def loo xamante ni bii day jëm ci wàllu googu, bu dee ci wàllu santé, bu dee ci wàllu lu mel ni usine yoo xam ne day defar farine. Usine bi ci fi doon bëgg a tàmbali fi mu toll nii ba léegi jógaatuwul. Xam nga ni usine farine ku ko indi woon fii ci Touba, da lay wér ni lam lay jëriñ bul xam nu mu toll. Di nga créer emploi ba noppi, dana demee noo xamante ni bii dana taw féex ci ñi fi nekk ak yeneen domaine yëpp nag xaju fi mu ne su ko wax. Kon daal yaakaar naa loolu li taxoon ma indi ko ay seere la yoo xamante ni bi moom lii man dund naa ko moom ak El Hadj Babacar Diogo Kébé ci loo xam ne Makka la woon, benn bi fii nganu Sëñ Blaat la woon, yeneen yi ci nag wax naa ko. Moo tax nga xam ne Sénégal kon war nañ koo delloo njukkal lu mu bon bon bon, tuddee ko sax loo xamante ni bii danañ xam ni xale yi ni kii kat capitaine la woon ci wàllu industrie wala ci naam, te moom sëriñu doomi daara la woon. Nekk gi mu doon doomi daara nag wane waat naa ci kon daara yi li ñuy formé, yaakaar naa ni école française bi sax formé wu ko, ndax bari na fi ay capitaine d'industrie yoo xamante ni bi kenn ku ci nekk ci daara nga génne. Waaye nag li ci am solo mooy maanaam diversité boobu mu defoon, dem na ci wàllu restaurant, dem na ci wàllu assurance, dem na ci wàllu banque, dem na ci wàllu santé, dem na ci wàllu immobilier ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne lenn lu ci nekk da lay wér ni 20 at bu ko fi defaatoon kon nee leen Auchan gii kon grande distribution kenn du fi wax waxi Auchan, kon àll bi sax am nañ supermarché kon fi toll. Loolu nag lu mat a bàyyi xel la. Li may jeexale waxtaan wi incha allahu rabbi mooy taxaw seetlu gi. Taxaw seetlu gi dama koy tënk rek ci maanaam li nga xam ni bari na ci Sénégal, ndax dund yu lëndëm yi muy rek, waaye mënuma koo bañ a tudd. Bi ci jëkk mooy lu toll ni ay militaire invalide, lu gën a doon gàcce loolu ci Sénégal. Nit ñoo xam ne seen bakkan lañ jël ak seen njaboot ak lépp, bis bu ne jàpp nañ ne war na mën a dee guddi gu nekk. Fu ñu leen yóbbu ñu dem, frontière beeg bitim réew ak fu ne ñu dem ba ñenn ñi seen tànk dagg, ñenn ñu gaañ leen, nga xam ni lott nañ, mënatoo dem, mënuñu leen a dem, nga xam ne ñoom ay roi lañ leen waroon def. Waxuma la décorer leen, waaye kenn ku ci nekk dañoo waroon a ful sa salaire di la ko fay chaque mois. Ñu dem bañ leen di bàyyi at yu nekk ñu leen gis manifeste, lu gën a doon gàcce ci état Sénégal, régime bi fi nekk, lu doon gën a doon gàcce ci loolu amul. Militaire invalide yi nga xamante ne bi ay nit lañ di sénégalais, bokkuñu kenn, bu nekkee ci jàmm ñoo ne ko may muy takk der yi. Kon yaakaar naa ni suñ demee ba toll ci benn situation bi war bis bu ñu leen génne rek Sénégal yëpp war nañoo am gàcce. Ku fii Sénégal rek war nga rus, war nga am gàcce saa yi leen seen mas fi. Mbir moom lu ñu war a lijjanti la. Ñii dagg nañ seen tànk, ñii seen kenn xamatul lu ñu niru. Boo leen xoolee sax seen rangoñ day tuur ci ñoo xam ne dañ doon défendre rek honneur Sénégal. Bu réew nag bu ñu ko yoree ba noppi ne loolaa nga fa am, ku la wax ni réew maa ngay dox, réew ma doxul, réew mi lenn lu fi jag amul. Loolu war na ci. Beneen bi, les médecins internes, ñi nga xam ne ñooy faj nit ñi nekk ci hôpital yi, di nekk ci biir hôpital yi, nga xam ne mënuñu leen a defal benn statut, di leen fay ay 10 000 ki 15 000, nga xam ne ñooñu tey ji bu fekkoon ne bii gerew nañ te caaxaanuñ ci, bu ñu toogee 2 weer rek wala weer dong, lii dee ci nit day faatu, ñu mën leen a bàyyi ba pare naan réew maa ngi dox. Et puis li ñuy naxee nit ñi nañ ko bàyyi. Ab Air Sénégal ñu indi ab Boeing daal ni Sénégal priorité lañ xamul. Am réew vision moo ko yor ak bëgg-bëgg ak patriotisme moo ko yor, mais du gis leen maag voyeurisme moo koy. Ab Boeing bu ñu indi wala juróom-ñetti Boeing, lan lay, qu'est-ce que ça, lan lay? Am na yoo xam moo gën a doon priorité. Jigéen ñi nekk ci àll bi di wasin, di dugg ci saret, am ñoo xamante ni bii amuñu fañ fajo ak yeneen ak yeneen. Ñu jël Air Sénégal benn boobee na ko yor, bu ca mënee di ci liggéey ba beneen yokk ca mu yokk ca. Mais loolu bari na loo xam loolu bu ñu ko génnee télévision ñu ne wala Sénégal, ban Sénégal moo avancé, fan la Sénégal avancé jëm? Nit ñi nañ ubbi seen i bopp te lii ma leen waxoon ci ginnaaw ñu bàyyi ci xel. Beneen bi ci des mooy brigade rurale. Normalement ministre de l'intérieur nañ xewal loolu, maanaam brigade bi nga xam day am biir Touba wala biir Mbacké wala biir Ndiarème wala biir Dakar. Léegi nañ def brigade rurale, dem ba ci digg àll bi, ci biir kaw gi, foo xam ne ci digg kaw gi la, ñu def ab gendarmerie. Comme léegi solaire am na, ñu def fa gendarmerie, bàyyi fa lu mat juróomi gendarme. Loolu day tax sécurité bi nga xam sàcc yi nga xam dañuy sàcc juru jàmbur gi ak ñi nekk ci àll bi sax, bu boobaa day gën a sécuriser réew mi. Nañu essayer brigade rurale, maanaam ci biir kaw gi. Waxuma nga dem te dem ba Ngaye nga def fa benn, déedéet, wala nga dem Pekes nga def fa benn, wala nga dem Khombole, déedéet. Ci biir àll ba, ca àll ba fa ñu yaakaar ni fenn waru fa am, ca digg àll ba nga xam ne ñoom dañuy gis benn benn ñu tabax ko ba mu baax, bàyyi fa brigade. Bu boobaa day am facile, ndax ñooñu bu ñu dàq kenn, bu kooku bu dee daw, bu ñu defee signal ñu nekk ci biir dëkk ba, ville ba, ñooñu dañ mën a tas jàpp leen. Li ma bëgg wax daal xaju fi, waaye brigade rurale yaakaar naa bu ñu ko essayé woon dana indi lu bari ci sécurité bi, dina ko wàññi. Loolu nag ay gis-gis lay doon. Maanaam brigade rurale mooy dem ba ci digg kaw gi, waxuma ci capital, chef lieu kaw gi, waaye ci biir kaw ga, fa nga xam ni mat na lu mat 40 kilomètres wala 50 kilomètres ci biir kaw gi, nga def fa benn brigade ci biir kaw ga. Waaw, nga xam ni foofu dara du fa nekk, ay kaw waa kaw ga rek a fa nekk. Bu boobaa dana mën a sécuriser foofu ba noppi, dana mën a tiitalaale ñeneen ñoo xam ne dañuy dugg ci kaw gi di def ay njaaxum di dem. Loolu dañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Loolu bëggoon naa ko indi muy yoo xamante ni bi bokk na ci taxaw seetlu bi. Li ci des nag mooy xanaa rek Di ñaanal ñëpp jàmm, ñaanal Sénégal nu am tawfeex. Waaye nit ñi daal liñ daal noo ko teg suñu bopp. Dem leen ngeen jóg ubbi seen bopp yi. Liñ leen di tere, nit ki mën naa bañ a politique, mën naa bañ a bokk ci parti, mën naa bañ a meeting, mën naa yooyu yëpp mën na, waaye nag amal fayda ju toll ni dem bindu, yor sa carte d'identité, yor sa électeur. Ngir Yàlla, bu ñu eggate ci élection 10 million lu mu bon bon na 10 millions yi wote. Li nu bëgg nu teg ko muy charte yi ñu bëgg a teg ci réew mi, góor jigéen géeg di ci des yëpp, fu ñu xatal sëriñ daara yëpp, loola kenn duñu ko dindi, noo koy dindi suñu bopp. Assemblée fi ñu toll, loo fa mënoon yóbbu dañ koy wote mu jàll. Bu ñu demee nag ba nga xam ne am nañ député yoo xam ne mat nañ ko, xam li ñu doon dëgg, xam li ñu war a défendre, boo boobaa bu ñu fa yóbboo lu mel noonu, ndax jéng moom kenn mënu ko jëlee ci réew mi, kenn mënu ko fay jële, kenn mënu koo jëlee ci Sénégal gi. Jéng gi tubaab yaa ngi jéng, ñoo gën bon ñu jéngee fop. Te it bu fekkoonte ni protection de l'enfant dong la, xale yi nga xam ne ay mineurs lañ di dem Saly Portudal, di xale jigéen, ñu di leen détourné, ñeneen ñi bàyyi seenu njàng dem di jaay seen bopp. Boo demee Dakar, mbedd yi wër yëpp, corniche bi, nga dem Saly Portudal, dem fu ne, gis xale yu góor, gis xale yu jigéen yoo xam ne ay jigéen na leen di kidnappé, ñuy ay lesbiennes. Ñu dem ci Saly Portudal ak yeneen dëkk yu mel noonu, ay ngoro ki feneen fu ne ñu defa dem, nga gis xale yu góor yooyu yëpp. Yaakaar naa booy protéger enfant, loolu nga war a protéger, mais doo dem fekk benn daara boo xam 300 xale nga fa, ñu jéng ci benn xale boo xam wala ñetti xale, dara jotu ko, muy lekk di naan, ñu war ko jubbanti, ëllëg mu war a bokk ci nga xam ne capitaine d'industrie la doon. Bu ëllëgee nga taxaw naan dañ koy tëj wala dañ koy jàpp. Nañ bàyyi caaxaan yi. Sénégal nag, yéen war a ubbi seen bopp. Am na loo xam ni nit ki ku koy dimbali di ko yee, day jéem a yeewu. Loolu mooy li am solo. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ba sax mii di ñëw, incha Allah.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.